Gars, ñun bëri nañ caaxaan quoi. Moo tax bu ma xoolee fu monde bi toll ak ñun ci débat yi ñu toll, débat yu inutile, ñàkk xorom, ñàkk fayda, ay kii tisetam bi dafa xotteeku, kii maasam bi dafa kii, kii dafa kii, boo waxee a ñu génne bee changé, mën a fen, gaaw ci fen, ak ko ñëw mën a fen ak mun a sos. Mun nga ci wax kenn waaye waaye saa bu amoo loo ñu wax. Yow yaa fi génne woon ay vidéo Sonko. Fu ma mës naa génne vidéo Sonko? Non, dañoo mën a fen. Yaa fi génne woon ay vidéo, man mës naa génne? Fan laa xamee vidéo Sonko bay génne vidéo Sonko? Non, yaa fi génne woon ay photo Sonko. Fan yaa génne ay photo Sonko? Ay photo Sonko fan? Fu ma jëlee ay photo Sonko? Fen jaral nañ lu ne, nettali, fen, sos, saaga kese la ñu dundee. Nettali, fen, sos, saaga, nekk ci net bi, nettali, fen, sos, saaga rek. Toog nag, jàpp seen lees nag, wut seen crédit rek, toog mu 1000 francs, 200 bu jeex, ñu dem mottali, toog bëri jot nag, duul, fen, commentaire, fekk lu seen lu hors sujet. Fekk boobu gars yi, boy yi am fii 5 ans, ñi ngi defar ay robot. Fekk Japon ñi ngi ci industrie du métallurgie. Fekk ñi Corée du Sud ñoom ñi ngi ci ay bombe nucléaire. Ay Corée du Nord, boy ndaw ay defar ay bombe nucléaire. Ñoom ñun ñi ngi ci ay sos, duul, kàcc, fen, nettali, werante. Gars yi, nañ jàppale Diomaye quoi, lillahi wa rasuli, parce que bii fenn benn Sénégalais mënatul jommal benn Sénégalais. On se connaît, on se connaît. Ah, nañ dem taxaw liggéey, jàppale Diomaye ngir Yàlla, ngir Sénégal jëm jëm ca kanam. Nañ ngir Yàlla bàyyi kaa yi, détails yi, ay waxi ñàkk fayda ak dëmm dëmm lu mel ni yaa xam, yaa moom, wala yaa mën, wala yow fu mu la jaral, fekk jaralu la tous. Ku la laaj sa don de soi, munoo koo génne. Saa yoo yewoo, ndekki nga, añ, reer, dugg ci douche bi, génn, taxawaalu, naan ataaya, toute une journée, amoo ci benn don de soi boo def pour la patrie. Te buñ la wax ne patriote nga, oui, oui, je suis patriote, je suis patriote. Dans la journée, ban don de soi nga ci def pour la patrie? Du la wax lu dul lekk naa ceeb, sama ceebu baay, après ma naan ataaya, dugg sama néeg, seetaan football, seetaan théâtre, après ñu woo ma reer, ma ñëw lekk sama ceebu baay. Bu ma reeree ba biir fees, ma teg ataaya, après ma naan, après sama gars yi ñëw, ñu bolok waxtaan, après ma puub day doxot, après dem tëddi. Ban don de soi la def? Daf laa gën a rëy làmmiñ rek naan la patriote la. Du tus, du tus. Day daa napp rek, dalaa napp. Waaye gars, yow gënoon doon patriote, ñu laaj ko ban don de soi la def dans la journée. Donc pour ñoom patriote ay xëccoo la quoi, ay tur, ay patriote. Ay gars, dañoo yàq turu patriote quoi. Patriote dañ ko fee fekk mu dëgër, am solo, xale doonu ko foowee, golo gu jóg léegi foowee ko. Ak ñoo yàq tur boobu. Patriote dañ ko fee fekk, ay peuple di ko incarné, peuple algérien di ko incarné, peuple égyptien di ko incarné, ay peuple di ko incarné, burkinabé di ko incarné. Bu Thomas Sankara di wax patriotisme, kenn xamul kañ la. Sénégalais yi dañ cee teg loxo rek yàqu ko. Teg dox kenn, benn xale doonul fooyee patriotisme, kenn ñemewu ko woon. Danga ci nekk wala bañ ci ne, kenn du ko foowee. Mais Sénégal léegi, est-ce que mbaq lekk ba pire fen si patriote la, taxaw saw lu mu naan yépp, saw ko ci mbedd mi ba mu kii, wiccax bagaasa bi ba mu wiccaxu, mu dugal teg tëkk ne la nii kat foo jëm gaa sa patriote mu ngi takk bracelet ba de, waaye patriote gaa.
Naby
Waaye di waaxu patriote waa gaa, waa gaa saf ñambale, xool gauche, xool droite, xool benn kër jàmbur bu pareegul, mu tëb ci kaw, dóor ñambale ba mu kii, fomp, génn, takk, sol tubéyam, ne la je suis patriote, dox yoo xam. Démb wax naa ko benn waay, jëkkër ku ma invité woon quoi. Ma ne ko Sénégal foofu la patriotisme solo. Voilà, nga xam ni duñ tus. Da ngay dem ci conférence boo xam ni Sonko mooy conférence de presse. Xam nga ñu fa nekk patriote lañ, nee nañ Sonko di conférence de presse, nga ñëw taxaw, nga indi sa iPhone 14 teg, nga xef rek, xef xef. Boo xefee, boo deful ndànk, doo ko fa fekk.
Espèce patriote moo koy dina nanget dugal. Boo amul chance laa, boo xef xef da ngay fekk fu ñoo xam ñoom ñëpp da nga: "Est-ce que vous êtes patriote?" Sonko ne: "Est-ce que vous êtes?" Ñoom ñëpp: "Waay waay, patriote, patriote." Ñoom ñëpp yëkkati loxo. Ngay wax ak ñoom, sànni noonu portable bi, taxawaal. Waaye yow, c'est-à-dire que boo nee nii, boo defoon naa doo ko fa fekk. Ndanget lañ koy def yóbbu noonu. Après ñooñu ko yóbbu noonu, dafa yëkkati woon loxo ne patriote la de, moo ko sàcc. Tu as 90% de manque de chance ne dootoo jot ci sa portable bi. Xanaa Yàlla dimbale la dëgg. Waaye tegal ma ci dara ne ma non, patriote dafa sori. Ñaata ko mu ne ma mais jàkka ja ngay dem teg sa portable ñu sàcc ko, xanaa ñoo gën a garaaw patriote yi. Man rek moom ma noppi, ma ne ko man pare naa ci wax ji, foofu laa yemalee wax ji. Mu ne ma Mollah jarul dem patriote. Sénégal jàkka ji weeru koor, jàkka weeru koor, jàkka nga teg sa portable xef xippi ñu yóbbul la ko. Ma ne ko loolu dafa rëy. Mu ne ma ne ko dàll weeru koor ñuy naafile nga summi sa dàll carax ñëw fekk ku la dawal ku fa bàyyi dàll carax bu ñu takk fi ndefeer yóbbu sa dàll. Naafila la ñëw de ci jàkka weeru koor nga teg sa dàll mu yóbbu carax ya, carax yi jar 500, 400, bàyyil la fa ay carax yu ñu takkee fi ndefeer wala ñu dugal pilu batterie yooyu noonu, kii bu bële bu noonu dem na yoonam, wala bu xottee ko dem na yoonam. Te neen daal naafila si de. Moo tax Sénégal koo ci gis bu duggee ci jàkka kenn carax sax gars yi dañ koy téye nii carax, carax nga gis ku téye nii carax booy carax bu 500 dugg ci biir jàkka ji di wër fu mu ko teg pour jàkkaarloog moom. Ma ne mais réew mi yàqu na. Te nee nañ jullit la ñaa nga dugg ci kii téye sa carax nii ñëw fekk nga gis gars yi dañuy kii sax nii jëkkër léegi doo demee ginnaaw de, nii ngay jàkkaarloog moom pour mun a xool kuy jël carax yi. Ñëpp di bu ma xante étagère, ñëpp di tegante ay dàll ba mu fees tel, kenn ñi mu teg ci mbedd ma. Mais ça va, y a problème. Ñun ñëpp di julli si, kenn amul fitu jël sab carax bàyyi ci buntu ba. Ku nekk yaa ngi dugg di xool ci biir foo ko teg. Mais réew moom buñ dañoo am fit, dañoo dëgër fit rek. Ñoom ñëpp di julli, dañoo dëgër fit, mais kenn ci ñoom waru julli parce que kenn joxul sa morom confiance. Te nee nañ ay julli lañ. Kenn ñimewul bàyyil sa morom sa carax. Kenn mu ngi toog ak moom tànk ak tànk, mbagg mbagg, wóolu woo ko, même wóolu woo ko ci say carax, waxuma laa sa portable. Ngeen tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, wóolu woo ko. Yow carax yooyu noonu ñimewoo ko jël sànni ci mbedd ma, da nga koy jël dugal ci biir, wala boo ko bàyyee ci mbedd bi yaa ngi tiit naan est-ce que naa ko fi fekk. Mais y a problème, guys, y a problème. Canada kenn du fi sàcc daal. Sama iPhone bii may enregistré nii, jour opération rëbb dëmm dama xaw a tardé. Xam nga lu tax? Samedi bi may opération rëbb dëmm Amadou Ba, dama demoon ci Dollarama bi doon jënd ay jus ak ay affaires yooyu quoi. Bu ma jëndee ñu scanné ko, ma koy dugal sama sac, jël sama portable iPhone bi, iPhone 14 bi, teg ko nii, dugal dugal dugal, fàtte fa iPhone bi, ñëw ba sama buntu kër ba toog, génne bagage yi dugal ci frigo bi, rangé yëpp, ne sama portable nii. Mu ne ma foo nekkoon? Ma laal fu ne, ma ne waaw, hey waay, sama portable daal te da doon nees. Ma ne sama portable daanu na, kon wala ma bàyyi ko ci kii bi Dollarama ba. Wallaay dawuma, may dox parce que gëm naa ni dinaa ko fa fekk. May dox dox ba yegg ci Dollarama ba, damaa ñëw rek, ndaw si xëcc tiroir bi quoi rek génne: "Hey amigo." Ma ne ko: "Oui, oui, c'est pour moi, oui, oui." Mu ne ma pourtant ñi fi jaar ñëpp laaj naa leen ku moom portable, ñëpp ne ma moomuñu ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Après laa xam ne kon est-ce que du yow, parce que dem nga yàgg nga, mais ñu fi jaar ñëpp. Après laa gis portable bi mu tegu nii. Après ci laa, mais ku ñëw dama koy laaj, mais amul kenn ku ne moo ko moom. Ba portable boobu moom laay live nii. Ay bu doon Sénégal la, am naa 90% de manque de chance ne du ma ci jotaat. Te moom laay live nii, moom laa defee jour boobu opération rëbb dem, ma dem ñu jox ma ko, ma indi ko branché dóoral gars yi. C'est que gars yi la ñuy waxante dëgg te bàyyi fenante bi. Mënuñu bëgg a changer réew mi, bëgg a gën a yées ñi fi nekkoon di fenante, duñu waxante dëgg.
Nanguñu critique, on n'est pas ouvert au débat, ñimewuñu affronter idéologie, taxawee ay genre gendarme du monde, on attaque tout le monde, personne, kenn amuñu esprit critique, kenn waruñu wax, waruñu xalaat, ñun kenn duñu laal, ñun ay Yàlla lañ. Yooyu dafa war a deñ. Yooyu dafa war a deñ. Il faut prendre les avis pour des suggestions. Il faut prendre les avis pour des suggestions au lieu de signes de méchanceté. Les avis ay suggestions la, da lay développer. Avis yi ngay jël moo lay yokk. Ku dul critiquer doo avancer. Critique bu la boo amul sensu jël ko pour avancer ci arrière rek ngay def. Parce que ñun ay buur dañoo tàmmi buur. Buur mooy kenn du ko critiquer, Yàlla la, kenn du wax, lépp lu mu def baax na, moom nit Yàlla la, Yàlla moo koy déey, moom amul benn erreur. Non, non, ça c'est ay affaire de buur la. Loolu lañ gëmloo woon Macky Sall, du dëgg. Keneen beneen keneen waru fi ñëw ñu gëmloo ko buur. Dañuy jël li nga xam ni l'esprit critique, maanaam les avis, on les prend pour des suggestions au lieu de signes de méchanceté. Xool li ñu wax ni lan moo ci intéressant, lan moo ci amul njëriñ, lan lañ mën a jël utiliser ko, lañ nangam. Loolu mooy avancer loo nit. Mais nit bu toogee ñu ko wër yëpp di ko tagg, na daw, na xam ne ay hypocrite la ko séqal. Te nuñ mun a ànd ak yow di tàccu, suba boo yàqulee dañuy daw de. Benn parti politique musu fi daanu exister. Yàgg naa ko wax ci sama débat. PS dañoo exister, am ay cogg, jàgg, caga, bakaculaas, ñi leen di tagg, ñiy sàcc, ñu nekk seen jàmm, seen olala. Bu nee bëreet daanu ba léegi PS ci la toroxee ba faw te du mus a ñëwaat ci réew mi. PDS jël, gars yi transhumé ñëwaat, basculé. Gis naa la ñoom ñëpp topp ci Diomaye naan dañuy félicité. Réew mi moo neex, kenn xamul koy xeex, koo xeex mu wëlbatiku changé yére ñëw taxawaat. Gis naa leen ak seen signe hypocrite et sournois, ñi Diomaye félicitation, félicitation. Maanaam tey Yàlla tey dëmm yi duñu retraité. PS daanu torox, ñu recyclé daw PDS. PDS nekkaat di noos, di foo, di njaaba njalle, di dóor, di rey, di sàcc, di tëj, di tabax, daf leen neex, daanu ci la toroxee ba faw. Kenn mënu fi yëkkatiwaat PDS. APR jël di def lu ko neex, tey torox nañ, kenn mënul indiwaat APR. Kenn ku ci nekk di nga nekk à ton apogée, bés boo wàccee c'est fini. PS mi ngi fi woon, torox na ba tot, benn doomu aadama mënul indiwaat PS. PDS torox nañ ba tot, benn doomu aadama mënul indiwaat PDS. AFP torox nañ ba tot, benn doomu aadama mënul indiwaat APR. Kii AFP. APR torox nañ ba tot, benn doomu aadama mënul indiwaat fi APR. LDMPT torox nañ ba tot, benn doomu aadama mënul fi indiwaat LDMPT. PAI torox nañ ba tot, torox nañ tot, benn doomu aadama mënul indiwaat fi PAI. AJ/PADS torox nañ tot, benn doomu aadama mënu ko indiwaat. Te loolu wax naa, parti bu fi daanu toj, parce que benn kenn moo fa nekk di centre du monde. Loolu la Sonko di bañ, gars yi di ko ko forcer, moo tax mu indi leen Diomaye. Mais bu sàgganee tuuti rek, gars yi dañuy jël Sonko def ko centre du monde. Mais Sonko, il est intelligent. Moo tax gis nga débat démb feeñul, dafa ñëw taxaw di seetaan comme spectateur, parce que bu yëngu woon rek ñu ne Diomaye Faye marionnette la, Sonko mooy marionnettiste bi. Mu raxas loxoom. Diomaye génn na léegi Pastef, bokkatul Pastef. Diomaye désisté na, nee na bokkatul Pastef. C'est un président, bokkatul Pastef. Président yi fi mës a jaar yëpp dañoo am parti politique. Diomaye bokkatul Pastef, jiitetul benn Pastefois ou Pastefien. C'est le président de la République, mi ngi doog am Sénégal. Mais ay buur lañ yor ak ay dak.
Gars yi dañuy dem dof seen bopp dak te kenn defu leen ko. Taggaate, protéger, kooku Yàlla la, nu wax baax na, do waru amul critique, non nice, mi ngi cool, non nice, mi ngi cool, du encaissé. C'est que loolu moo rey ñëpp. Moo tax Sonko loolu lay bañ, moo tax jéemut a doon ku yor affaire bi, dañ ko koy jéem a wu kii sax mu leen koy rejeté. Il est super intelligent et futé. Non, Sonko, macha Allah, billahi wallahi, parti bi bu bëriwoon ay Sonko, mais parti bi dafa néew Sonko. Moo tax Sonko di yor vedette bi, parce que kenn jéemu ko jege. Dañoo jombale seen bopp sax doon ay Sonko. Ñoom dañoo jàpp ni benn Yàlla la am, Sonko la. Kenn ci ñoom Yàlla mayu la daraay Sonko. Déjà loolu rek, loolu baaxul ci parti. Noonu lañ defoon Ablaye Wade, mu doon roi, ñu bâtir ko, def ko roi, mu nangoo doon roi. Ñu def ko Macky Sall, mu doon roi, mu doon roi. Pastef bëgg a jël Sonko, bëgg a def forcé ko roi quoi. Kii rek moom la Yàlla may lu kenn amul, lu kenn xamul, luñ ko déy, déyuñu ko kenn. Te pourtant ak a bëri ñu am lu mu am, ak a bëri ñu xam lu mu xam, ak a bëri ñu am fibre patriotique bu mu am, ak a bëri ñu yeewu nu mu yeewoo, ak a bëri ñu xam lu mu xam, lu mu fi wax xam nañ ko.
Naby
Mais moom si boppam Sonko da koy bañ. Te macha Allah, xam na lu tax mu koy xeex, parce que dañ bëgg a jël lépp concentré wu ci moom. Bu daanu woon tey, lépp daanu. Moo tax mu jël affaire ba di ko yóbbu, di ko transcender de génération en génération. Loolu mooy xeex. Xeex day am lu fi nekk, muy fibre patriotique bu ñuy transcender ci génération par génération, génération par génération, génération di ñëw. Noonu la Thomas Sankara, ay xaleem, ay sëtam yu ko fekkewul, jëlee fi Blaise Compaoré. Non, c'est un peuple boo xam lu ñu war a jàng ci révolution. Thomas Sankara, ay sëtam yu ko fekkewul ñoo fi jëlee Blaise Compaoré, ki ko rayoon, tuur ko, lapide ko ba mu daw. Loolu fibre patriotique bi lañ transcendé ci génération yi. Ñu boy yor ko, am fibre patriotique boobu. Wax leen ma, Burkina, bu ñu fiy jëlee Blaise Compaoré, ku leen jiite woon? Je vous pose cette question: ban leader politique moo fi jiite woon xale yi nga xam ne ñoo fi jëlee Blaise Compaoré? Ku leen jiite woon? Kenn, kenn. Fibre patriotique bu Thomas Sankara lañ demee. Fibre patriotique. Donc Sonko loolu lay dugal ci doomu aadama yi. Il est super intelligent. Bu fa taxawoon di yor micro fu Diomaye Faye yore rek, ñu ne non, Diomaye Faye dara, marionnettiste la quoi. Non, marionnette la. Sonko mooy marionnettiste bi, moo koy commandé. Non, Sonko da ko kii, dama nangam. Moo tax Sonko dafa teel a xam Sénégalais. Dafa ñëw en tant que spectateur, seetaan, dem yoonam pour responsabiliser. Te Diomaye, il est responsable. Il faut que ñun ñu am idéologie yooyu, am idéologie, am ay ouverture d'esprit pour mun a développer, pour mun a évoluer wu. Loolu rek moo ñu mun a dimbale. Noonu bëri nañ, taxaw nañ xaar suñu défaite, ñi ngi sotti seen bëñ. Ñun lu ñuy mën a sauver mooy liggéey. Noonu moom mënuñu leen tere sotti seen bëñ di ree, xaar. Ña ngi téye seen socc di soccu, xaaruñu lu dul ñun ñu défaite wala ñu yàqule pour ñoom ñu ne: "Ah, Macky Sall, gis nga, waroon na fee mën a ne, gis nga nii la ñuy def." Waaye nangam na, ñoom ñëpp a ngi socc seen bëñ di xaar. Yéene wuñ Sénégal lu dul défaite. Te pourtant Sénégal bu amee défaite, ñoom ñu am défaite, seen papa am défaite. Donc Sénégalais warul mën a yéene Sénégal défaite. Mais ñi ngi toog socc seen bëñ, yàkkamte défaite, mel ni défaite bi ci waa Pastef la, te défaite Sénégal yëpp la. Mais amuñu fibre patriotique boobu. Soxor, iñaan. Waa APR yëpp a ngi socc seen bëñ, taxaw di ñaan Yàlla buñ ci génn. Ah waaw, duñ demee nii jël ay su Diomaye bu ko def benn traître. Chaque jour loolu laay dégg nit yi di wax quoi, di werante ci suuf. Non, waaye nguur melul noonu, Mollah so Sonko dina am ak Diomaye problème de. Mais lan moo tax? Non, nguur may sa waay, bàyyi leen nguur, nguur du tus. Diomaye homme bu ku loyal la.
Diomaye du traître. Daraay àdduna soxlawul Diomaye, soxlawu ko ci àdduna bay trahir. Yéen àdduna moo leen yitteel, loolu moo tax ngeen di trahirante. Li luqi seen bët luqiwul bëtu Diomaye, luqiwu ko. Di ngeen xaar ba xaddi pour Diomaye ay trahir ay Sonko, di ngeen xaar ba xaddi seen diggante, loolu da cee newul. Mais da ngay gis ni nu ñu soxoree, seen xol yu ñuul lëndëm, ñuy ñaanal Sénégal mu sombre. Mais du am de, du am de. Billahi, Diomaye dina réussir lu fi benn président musul réussir.
Naby Vision.
Diomaye dina réussir incha Allah lu fi benn président musul réussir. Maa leen ko wax, takk leen ko téere. Dina fi def lu extraordinaire, dina yéegal réew mi ci niveau bu musul ne. Takk leen téere li ma leen di wax de, ngeen denc ko. Barke alxuraan, Diomaye dina fi def lu bu président musul def, dina développer réew mi lu président musul def, dina ko yeggal, yéegal ko ci niveau boo xam ni benn doomu aadama musu ko def Sénégal. Rupture moom di ngeen ko gis. Bu kenn des, bu mbir yi bett kenn, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw, Diomaye day dem. Jóg leen taxaw, ku ci jafandu dem, ku yeex ñàkk, yeex ñàkk la, romb ko rëccu la, dinga ko tëccu la. Diomaye day alalu Yàlla la, baax na, yaru na, tabe na, oyof na, àdduna yittelu ko, yanuwul àdduna. Kon kooku yeex ñàkk la, romb ko rëccu la, dingat ko tëccu la, bari ko ci mbartal la. Puus day dem, puusul day dem. Kon kaay leen jafandu ci liggéey bi, kaay leen jafandu ci liggéey bi, kaay leen jàpp ci liggéey bi. Diomaye dina leen bett de ak ay résultats yu énormissime, dina leen bett trop. Ñuy xaar dinañ xàddi, wallahi ñuy xaar dinañ xàddi, ndax Yàlla dina ko defal ndam incha Allah. Ñëpp a ngi koy ñaanal, ñaan yi dina ànd ak liggéey, te Diomaye dina fi def ay prouesse incha Allah. Projet bi mi ngi fi, bëgg-bëgg mi ngi fi, patriotisme mi ngi ci moom, loxo yi set mi ngi ci moom, te yanuwul àdduna, bëggul àdduna, àdduna yitteelu ko. Wax na ko sax, musul dund pour am ay milliards, ça l'intéresse pas. Kon ñun kanam lañ jëm. Di woo bépp patriote laa wax, boo xam ne yaa ngi woowee sa bopp patriote wala bëgg patriotisme, nga ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu concentré wu. Di woo sama mbokku patriote yi tamit yi nekk ci ay débat yu inutile ci yeneen page yi yu ñuy manipuler ka dagg ka monter ka def, ngeen génn fa, doo leen fa jëlee avancement. Est-ce que mun naa leen ñaan yooyu? Est-ce que mun naa leen ñaan yooyu? Maa ngi leen di ñaan yéen patriote yi nga xam ni ñi ngi koy woote ak ngeen def lu ñu naan don de soi, génn leen ci fu nga xam ni dañ leen fay toroxale, génn leen ci page yi nga xam ni wax ju ñaaw rek jëmale leen ngeen fay dégg. Tàqaliku leen ak page yi caaxaan yi, tàqaliku leen ak page noon yi, tàqaliku leen ak page yi nga xam ni boo leen fa demee doo leen fa dégg lu leen neex. Jaayante leen ko, mooy le maillon bu gën a faible ci patriotisme, mooy jaayante ak sa bopp. Boo leen ko defee réussir ngeen. Maa ngi leen di ñaan loolu, tàqaliku leen ak lu leen di tardel, tàqaliku leen ak lu ngeen dul amal njëriñ, lu leen dul amal njëriñ, tàqaliku leen ak loo xam ne doo leen fa jànge dara, ngir Yàlla, lillahi wa rasuli. Boo leen defee sacrifice boobu, di ngeen gis développement, di ngeen gis avancement. Taxaw leen ci lillahi wa rasuli. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh. À bientôt incha Allah.
Sama kàddu yi nag dénk naa leen ko, mu bugg ngeen jàpp ci, ngeen jàpp ci lillahi wa rasuli. Mooy premier combat bi. Taqaliku leen ak nonsense, taqaliku leen ak ay détails, taqaliku leen ak page yi ñàkk xorom yi, ñàkk fayda yu leen di tarjaloo. Taqaliku leen ak foo leen taxaw te amul xam-xam, bàyyi leen ko. Taqaliku leen ak di promouvoir lu amul njëriñ. Taqaliku leen ak di partager lu leen jëmalewul kanam. Taqaliku leen ak caaxaan. Maa ngi leen koy ñaan, boo leen ko defee, wallahi, fii ak 2 semaines te gisu leen ci yéen avancement, woo leen ma leen ne ma seen nangam taanu nday. Boo leen ko defee te gisu leen avancement, woo leen ma ne ma sa nangam taanu nday. Taqaliku leen ak caaxaan, loolu man maa leen ko ñaan. Taqaliku leen ak page yooyu ngeen di seetaan ñi leen di tardeloo. Wallahi, boo leen ko defee doo leen regretter, incha Allah. Loolu daal laa leen ñaan li laay war a suuli ñu def expérience boobu. Voilà, jaajëf, peace and love and I'm out.